Pape Malick Ndour sax ne na tey jii dina bind le ministre Cheikh Diba, bu ko defee mu jébbal ko rapport biñ ne turam mu nga ca.
Man Pape Malick Ndour, dama laa wax fii keroog, du pour sang ko, du pour nangam ak nangam. Moo tax ma ne su ma doon moom, bu wax ji jaxasoo, Mame Mbaye Niang lay arrangé ci li ma jàpp ba keroog, parce que mbir mi dañ caa fay xaalis boo xam ne dañoo waroon a liggéey ba noppi doog koo fay. Kon maj na cee tombe doon nagu sarax wi. Doonte ne yow boo wutoo nit tey wuute ku fenn, li nga war a def mooy def sa état des lieux. Moom fi irresponsabilité bi nekk mooy état des lieux ba war. Su ko defoon tey du jar muy lay fii di taxaw naan naa mën naa bañ a jar, safurlaa, mën naa bañ a jar mu taxaw tey di lay fii wala nangam nangam. Moo tax man ma jàpp ne dama bokk ci njàpp mu ne mën na cee bañ a laale, waaye turam da ciy nekk jusqu'à ñuy mën a dem àtte ba kii di ko setal. Maanaam tey ni ma mën a joxoñ tey ku mel ni Mame Mbaye Niang wala ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, moom dama ciy tey. Moo tax ma ne moom ak lu mu nekk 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 wujju gaa yi, il gagnerait tëj gémmiñam, bàyyee mbir mi ak i avocat. Li may wax nag dafa am sew-sew. Il gagnerait tëj gémmiñam, bàyyee mbir mi ak i avocat.
Mais moom démb rek la wax, parce que nee na li Ousmane wax la doon jéem a rétablir la vérité justement.
Non, moom moom déedéet.
Oui.
Xam nga Ousmane li mu wax, lan nga ci indi? Loolu taxul ñu déglu ci rapport boobu, taxul ñu woolu ko moom.
Non, moom nee na du ci rapport lañ ko dégloo de.
Non, ci affaire Prodac lañ ko déglu wala?
Oui, lañ ko dégloo kay. Mais nee na du ci rapport bi Ousmane Sonko wax ne ci loolu lañ ko dégloo.
Non non, xam nga ay jeu de yooyu, xam nga tamit yow.
Oui.
Maanaam lan moo waral ñuy déglu Prodac? Lan moo tax ñu jàpp ne Prodac dara newu fa? Rapport la ñu def, dañoo càmbar. Càmbar gi boobu li gën a dee mooy càmbar gi ñu doon def moo tax ñuy war a déglu Mame Mbaye Niang, moo tax ñu woolu ko. Moom bu ko waxee wax na lu dëgg. Ousmane Sonko li mu wax mooy loola moo tax.
Ah, ku ne woon ci biir audition ba ñu laaj question, mu wax ne bu ma génnee du lii lañ ma auditionné, mais leneen lañ ma wax.
Mais yow war ngaa waa, mais man lu tax nga woo ma yow fii du émission wu tay bi moo tax ma wuy siw noonu.
Mais loolu kay dañu am bonne foi peut-être ci moom.
Léegi maanaam coowu Prodac lan mooy cëslaay li tax ñuy dem di lijjanti mbirum Prodac? Xela tey ñu def lu rapport, IGF def rapport.
Oui.
Waaw, léegi loolu bu dee moom daa wax ne loolu woowuñ ko, dañ ko cee woo di ko tudd ci lu mu jaar fee wala nanga, loolu bu dul rapport Prodac lan la? Xam nga bu ñuy jéem a, xam nga buñ nangu kiy def politique di nëxal, d'accord, mais bu ko ci dimbale Bamba.
Non, dimbali ma, non.
Non, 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 non.
Non, man je reprends justement les termes yi nga xam ne moom la wax, te am naa droit aussi peut-être su waxee boo taxee fi wax naa diw nee na wax na nangam aussi, loolu c'est mon rôle, mais ne me dis pas que ne aussi da nga koy jàppale, da ngay def nangam, da ngay def nii, non, ça non, ne dis pas ça aussi.
Waaw, mais terme yi mu wax, non, d'accord naa, d'accord naa fi mu li mu waxee, waaye léegi waxam jooju, waaye léegi mais bu ma la waxee kay, waaye léegi bu ma la waxee, bu ma la waxee, non Bamba, mais bu ma la waxee, mais nañu d'accord ci yow lu sa xel dem yow léegi ci ne moo tax ñu woo Mame Mbaye, ñu woo Pape Malick Ndour.
Waaw, déedéet.
Dama lay laaj rek, lan moo tax mbirum Prodac, lan moo tax tey ñu ciy enquête, mu ñu ciy woolu ay nit, rapport bee tax.
Parce que loolu ñu ci beneen cabinet boo xam ne dafa mel liggéey moom la ci tudd tout à l'heure.
Waaw, ADR boobu dañ ko woo en tant que cabinet, la mu gis la wax.
Waaw, oui.
Su Mame Mbaye Niang weddee loolu ne amut qualité bi, c'est à moom mu wàcc fii ci Sénégal dajji ko ne amut. En tout cas man jàppoon naa ne Mame Mbaye Niang tey bu doon daa am dëgg lu mu bëgg a gañe, daf ñoo bëgg a wan ne Sonko cuune la. Fan la gënoon a safe mooy jàkkaarloo, bu amul woon lu muy ragal du daw. Bamba, waa ji dafa daw ginnaaw bu mu woowee sénégalais yépp ci coow li nga xam ne tey moo concerné mbir yi ba ñépp wuy si ko, daa mujj daw coow li. Bamba, Mame Mbaye Niang daf ñoo wax dara avant muy dem, mi ngi nii.
Mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang bi ma gis.
Ah bon.
Waaye comme que nee nga ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, du loo xam ne mën naa cee wax, mais sama aqulaay taala damay wax ni que am na amul. Ginnaaw rapport boobu noonu, pré rapportu rapport am na, laaj nañ ma ci, tontu naa.
Waa léegi moom am na fu mu taxawoon ci biir biñ leen ni bi ñuy topp Sonko di ko woo ci lee, mujj naa dem ba ne sax du nee na daa def lapsus, léegi may naa ko rapport Cour des comptes ak Rapport IGE, rapport IGE, pré rapport, rapport lu mu indi am na nu mu ko waxee woon, man ma xaw ma lan. Parce que booba la mu doon soxla mooy Ousmane Sonko muñ mën a invalider candidature am. Maanaam bi mu demee bañ ba defaat appel pour ñu daan ko, biñ ko dékkee micro loolu la wax. Waa léegi waajoo xam ne rapport dafa gis nga le mot rapport.
Mamadou, xaaral tuuti.
Xam nga rapport mooy la mooy ñu ne fii kat Feeling Dakar am na budget bu ñu joxoon Daouda bi muy dem keroog ci meeting ba pour ak ñamu war a àndal. Ñu ñëw indi mbir mi la ñoom Daouda wax ne moom lañ consommé ca meeting ba doyul PDG mu dem wuti ab cabinet mu ñëw di def rapport. Loolu muy def mooy rapport pré rapport rapport rapport. Loolu Mame Mbaye Niang njëkk nañu ko wax, Amadou Ba mi mu seqaloon wax ko, mu tax ñoom ñu jubóo di ko. Ousmane Sonko wax loolu, ñu bëgg koo defal li ñuy wax épée de Damoclès. Loolu la wolof di wax ak sëggndee siggndee nekk ci diggante dékk bi ak leere bi, entre marteau et l'enclume. Boo nee boo ko génnee ñu ne la lii estampillé woon nañ ko secret d'état, comme beneen rapport bi mu doon wax ci rapport de présentation. Dégg naa Souleymane Niang bu GFM di tappale rek, danañ ci ñëw bu fekkee laal na ko. Bu ko génnewut, bu fekkee ne génne na ko, ñu ne ko nag ah say preuve la de, waaye def nga loo xam ne est lu ñu estampillé secret d'état waru ko woon a génne. Far li am am. Léegi Mame Mbaye Niang osé taxaw ne moom di wax tey naan ay premier ministre war naa xam na kay amul gratu enquête ministre ñële lay kii te ma nekk ma woon ordinateur wala lii ak lii ak lii ak lii lii. Bamba, dañu ne fii dafa am benn cabinet d'audit boo xam ne yéen ñi muy audité, yéen journalistes yi nangam nangam, waaye yeggul ci soxna Ndaak du ko déglu. Mais moom bi mu lay audité ci biir mbir yi dem na ba gis ne lii kat tànk bii lii ñu sàcc ci kër gii bi caméra surveillance yi wane bureau soxna Ndaak, ndeke soxna Ndaago ko wat ba ca bureau ba, caméra yi rek la consulté, waaye daa gis ne mbir mi dugg na ci bureau soxna Ndaak, kon soxna Ndaak mënatu cee set. Waa léegi foofu soxna rapport boobu ñoom mën nañoo yem foofu, mais day dëggal la Ousmane Sonko wax, épinglé duut baaraam. Ndax booy def rapport da nga ne laaj naa kii ak kii ak kii, nee na ma lii, nee na ma lii, nee na ma lii, waaye bi may def enquête bi, Damaa dem ba mu dugal ma bureau soxna Ndaak moom mi nekk DG bi.
Oui, l'aspect contradictoire.
Ah, sama xel ñaaw na, waaye nag dama koo mënuta woo, aw ma garaatu di ko déglu di ko nangam nangam. Xam nga loolu muy jariñ. Moo tax Cour des comptes sànq cuun wax na ko, nee na mësuñoo def ñun rapport wala audit ci diggante bi kii sosoo ba nëgë ni. Ñoom kañ la ñuy doog a dugg ci xew yi? Ban date la? Fàttali na ko cuun sànq, mooy date Cour des comptes, yaakaar naa su ma juumut 2024. Ñoom ci lañ ciy doog a dugg, waaye ñoom biñ ci duggee dañoo wane ne waaye nag amoon na rapport boo xam ne cabinet bii di IGF moo ko def. Kon ñoom ci loolu la ñu lay taay. Mi ngi mel ni rek IGF la comme li mu def ci affaire wu kii bi rek, nu mu tuddi ko, loi sur la transparence bi nga xamee ne le nouveau mandat wu régime bi mu ñëwee, nga xam ne dañuy càmbar, am na 3 weer pour càmbar. Ñoom bi ñu càmbaree ba pare, ñoom IGF, inspection
générale des finances.
De finance, générale de finance, biñ paree pour loolu de ñu dëggal ko, Cour des comptes moo ko jëlaat. Moom inspection boobu bi mu xoolee rapport boobu mu def, 88% la gisoon ci dette bi. Alors bi Cour des comptes defee 99% la. Gisaat nga ñaar yooyu ni mu amee. Kon Mame Mbaye Niang day tappale, te tappale yi ay média dañ ko ciy jàppale. Waa TFM, GFM, lii ñu nekkee ci dëkk bi jekkut, jaaduwul. Youssou Ndour.
Mais ils n'ont pas droit, ils n'ont pas, Ils n'ont pas droit à l'information.
sa am waaw, non. Dëggantaan dëggantaan bañu ma, mais bu ñu ñëwee ci kaawu Souleymane Niang ak li mu wax fii te dara lu ci dëgg, day manipuler ak ni nga xam ne noonu la waa ji di orienté, Babacar Fall di orienté ay laajam laaju pour teg l'état ci kii la, maanaam dañoo nekk di tappale. Yu jógal ci sa kër gi, ñun laajuñ la lu bëri. Ñun buñ sañoon lu ñu bind l'Observateur, ñu xalaat ne war nañ ko mën a lire.
Mais sa kër gi ña fa nekk ñu bëri ay manipulateur lañ. Démb li ma gën a metti bi Souleymane Niang di wax, bi Sara Cissé di wax, di kii ba ci ni ñuy waxee sax, da ngay gis ne dañoo nekk di def yëfu opposant. Mooy li Sonko wax rek, ay saagakat la ñuy jël yabal leen fii, wala ñoo xam ne dañ leen di jox loo xam ne.
Lu Souleymane wax.
Danañ ci ñëw. Souleymane Niang ma tegal la ko. Soo bëggee rek ma indi ko de.
Garaaw, ñu jàll ci cun.
Boo bëggee, fi ma nekk nii neex na de.
Non, garaaw.
Fi ma nekk nii neex na de.
Ça déglu naa ko bu baax a baax. Ah, man si je travaille dans l'information. Thioune, yaa doon wax le document, je pense qu'il est.
Kon.